Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. C'est Diaw Américain, borom American Business. Ma leen di wax ngeen continuer di abonné si seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Ma ñëwaat si beneen vidéo. Temps yi liy xew ci dëkk bi, gis nga dëkk bi temps yi li fiy xew nii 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 nii, président Macky Sall war na ci wax, état bi war na ci wax. Gis nga liy xew ci dëkk bi, bis bu jëmee kër, billaahi, fuñ bëgg mu egg fa dana garaaw, dina garaaw. Parce que xoolal tey, gis nga gars yi live di saaga sëriñ si, di xas tarixa yi, léegi dafay commencé di bëri. Te gis nga gars yooyu noonu, bis buñ amee doole ci dëkk bi fii, bis buñ fi amee doole, te ñoom dañ benn lobby la, ñoom ñëppay défendre. Gis nga kenn ku nekk da ngay am fooy mbubboo. Xoolal Cheikh Thiam. Cheikh Thiam nee na Serigne Touba la gëm, waaye gëmul yeneen sëriñ, yeneen sëriñ yi, sëriñ yi doomi Serigne Touba yi gëmu leen, gëmul sëti Serigne Touba yi. Mu naan non à la maraboutique de Touba. Cheikh Thiam démb maa ngi ko dégg muy défendre Ousmane. Ousmane mooy gayan bi nekk Italie doon fen naan ay murid dañoo ñëwoon këram di ko bëgg di ko fexeel. Day duul, parce que ñoom amuñu sutura te amuñu bàmmeelu biir. Gis nga bu fekkonte ne ay murid dem nañ këram ne ko yow lañ soxla ndax da ngay saaga sëriñ bi, affaire fu mu jaar filmer leen, fu mu jaar filmer leen, fu mu jaar filmer leen, te dina ko wane, te filmer wu leen, wanewu ko. Day duul, day fen, kenn demul këram. Nañu arrêté seen conneries yi ñu nekk di duul, di dajale ay naafeq ngeen. Gis ngeen yéen, état bi warul seetaan ngeen di fi am doole. Billaahi, bis bu ñu fi amee doole, bis bu ñu fi amee doole, dinañ ñëw benn jour yor seeni ngànnaay taxaw ne benn jumaa du fi julli parce que da ngeen di bokkaale. Nañ arrêté ñii, ay doomu xaraam lañ. Barke alxuraan, ñoom ñii di def live ñëpp ay doomu xaraam lañ, ay lobby lañ bokk, ay lobby lañ. Bis bu ñu amee doole fii, dinañ xëy téye Sénégal. Billaahi, def braquage wala ñu arrêté benn jumaa ne doo leen fi jullee parce que da ngeen di bokkaale. Ñii ñi ngi seetaan rek, nañ seetaan rek. Bis bu ñu fi amee doole, ay Cheikh Thiam, Ousmane xawma, Ousmane Cissé la xawma, ay Alpha Ba, ay Moussa Camara, ay ñoom Medou nag, ay ñoom Mollah Morgun, bis bu ñu amee doole fii nga xam ne lépp dëgg la. Xoolal Mollah Morgun, xoolal li mu fi wax démb bi muy attaqué Ndella Madior Diouf. Ndella Madior Diouf def na live am wala mu def benn émission wax li mu wax, attaqué ko moom dong. Mais nga mën a taxaw sa live ne sénégalais dëkku doomu xaraam la, peuple bi ay doomu xaraam lañ, nga ñemee taxaw wax ko sénégalais yi. Non, man damaa jommi quoi. Naka ngay mënee taxaw ne sénégalais yépp ay doomu xaraam lañ, peuple bi ay doomu xaraam lañ? Naka la ko nit mënee taxaw wax ko te nga juddoo Sénégal, yaroo fi, màgge fi, sa baay nekk fi, sa yaay nekk fi? Seetlu wuñ gars yi live. Te man li ma si gën a jaaxal, gars yi def ay live yépp ay ancien jaaykatu boon lañ, ay tuxkati yàmbaa lañ. Gis nga nag état bee ngi seetaan, mi ngi seetaan, mais billaahi moo gën a dangereux liy xew Mali. Liy xew Sénégal fii mooy gën a dangereux liy xew Mali bu ñu leen arrêté wul. Gars yi di live, bis bu ñu fi amee doole, te ñoom li ma ci gën a naqari, ñoom ñëpp kenn nekku fi, nekkuñu Sénégal, ñee ngi États-Unis, ñee ngi Italie, ñee ngi France. Gars yi live du ñëpp nag, du ñëpp. Am na ci ñoo xam ne dañuy xeexal Sénégal, comme ku mel ne waa ji takk beere bi ak beneen gayan bi dëkk Dalifort te nekk France ak Tunkara borom sikkin bi. Ñooñu moom dañuy xeexal seen réew te am nañ fu ñu faat, ñooñu garaaw. Mais gis nga gars yi di attaqué sëriñ si, di xas tarixa yi, billaahi bis bu ñu fi amee doole ñooy raw jihadis yi, ñooy raw jihadis yi. Macky nag baye boo mu def ci attention bu baax, teel leen na arrêté bu mu jëm kaw. Bu jëmee kaw ñii ñoo raw coronavirus, te dañ cee war a wax. Ñoom ñëpp nag dañ leen a war a arrêté, ñaf leen ci kaso bi. Billaahi ñi ngi seetaan de, te man nag dinaa leen dénoncer benn par benn. Lu leen neex mun ngeen ma ko wax, mais dinaa leen dénoncer moom, dinaa leen dénoncer yéen ñëpp, parce que yéen li ngeen jëmale fi ngeen jëmale réew mi jëmut kër. Yéen bu ñu waxee ngeen ne sénégalais yi dañoo war a yeewu, yéen gënu leen a yeewu sénégalais yi, gënu leen a yeewu sénégalais yi ba leen di yee. Yan nax la sénégalais yi nekk yoo leen xam te sénégalais yi xamuñu ko? Bu de un, sénégalais yi liggéey lañ gëm, gëm seen bopp, di ñafe, taluñu nekk Europe, dem Europe rek lamp yi jaay la nga génn di saaga sa ginnaaw. Loolu pour lan la? Yow nga juddoo Sénégal, yaroo fi, màgge fi, ah dem ba Europe, yow gis lamp yi commencé saaga sa réew, di xas sa réew, di xas say kilifa, di xas say sëriñ, di saaga say baay. Loolu ñàkk war ma mun ko weesu ak réer. Réer mënul weesu loolu. Yow yaa ngi réer àllub neen na da nga yeete. Kan nga yee? Sénégalais yi des fi, nekk fi di ñafe seen life, di tayle seen life, di dundal seen njaboot, luñ am dunde, nekk ci seen biir réew, di fexe nu seen réew jëme kanam. Bu ñu amee investir ci biir réew mi, nga taxaw di leen saaga naan peuple bi ay doomu xaraam lañ. Ñii nañ leen arrêté. Non, man tey moom vraiment man sama xol neexut quoi. Donc maa ngi leen di.